Vérité, au plaisir de vous retrouver, chers internautes, ci seen programme de la semaine. Ginnaaw démb nag bañ fi dalale ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mboup, di l'homme d'affaires waaye itam di maire bu Kaolack. Tey nag ñu amaan mbégte également teewaat fii ak suñu beneen invité, muy Coura Macky, di membre de l'APR, bokk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, waaye tamit investi sur la liste nationale, gardé ci 29e position. Ci loolee nag dinañ ci gën a xóot suñu biir émission, lu waral ñu investir ko ak tamit quelles sont les attentes, lan lañu war a mën a xaar ci investiture am ak tamit taxawaay bi mu fas yéene am foofee ci Assemblée nationale. Duñu fàtte itam actualité phare bi mu ñeel violence électorale ñu nemmee koogum ci yenn gox-goxaat yi nekk fii ci réew mi. Wàcc si dugg bu baax a baax ci li ñëw ci actualité bi, à savoir législative yu 2022. Loolu la ñu nar waxtaanee tey ak suñu invité bi di Coura Macky. Ginnaaw bañ leen nuyoo ba noppi, rafetlu saa su nekk qualité bi ngeen ànd ak Sénégal 7 TV, ñu bàyyi suñu invité mu nuyoo ak yéen. Coura Macky, un plaisir tey bokk ak yow plateau bi, dalalaat la pour la deuxième fois fii ci Sénégal 7 TV, di la bàyyi nga nuyoo.
Ma chérie, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal gépp, di leen jaajëfal Sénégal 7, di ñaan Yàlla, comme ni ma koy waxee rek, mu bokk ci site yi gën a siiw wala télé bi gën a siiw pour njëriñu askan bi. Di baalu ak sénégalais yépp, di leen baal ak mun ci julli bi ñu jóge, di ñaan Yàlla jàmm di sax ci réew mi.
Amiin.
Di nuyu kilifa diine yeeg yu aada yi, di nuyu président Macky Sall bu baax nag, di ko ñaanal Yàlla, ndax nag lu mu metti metti, moom mooy njiitu réew mi. Waruñoo yëkkati kàddu te nuyu wuñu ko. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu réew mi, di ñaan nag encore Yàlla def jàmm ci, am na jàmm mu yokk ko. Sénégal du jëkku caaxaan, moo tax toujours dañu war a def benn say liñ naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñu jàpp wax boobu te dëggu ci. Di la jaajëfal ci dalal bi nga ma dalal ak sa équipe bi yëpp.
Na lay remercier également ci disponibilité bi. Donc nag, sans plus tarder, dama bëgg nag ñu ñëwee wàll si ci li nga xamante ni moo ñeel actualité bi. Bi ci gën a fës nag mu ñeel faatub ki nga xamante ni moom moo di François Mancabou. Donc mu am lu yees lu ci am ci bilépp mbir. Fameem daal di yëkkati ay kaddu ni ñetti mbir la ñuy ñaawlu ci sortie procureur bi. Ba ca njëkk nag moo di li nga xamante ni vidéo bi nga xamante ni moom procureur mi nga xam ne ni am nañ ko, ak également dépouille bi nga xamante ni après finalement dañ ko jël yóbbu ko hôpital principal ngir ñu amal ci ab autopsie, te ñoom loolee ñoom yëguñu ko. Ak beneen mbir tam bi nga xamante ne dañoo jël enquête bi dénk ko policiers yi, te ñoom jàpp nañu lu njiig njaak rek ñoom policiers yi ñoom ñooy njaak. Sa gis-gis par rapport ak Fatou Mancabou bi nga xamante ni jàpp nañu ni dafa bokkoon ci li ñu dippee la force spéciale?
Xam nga, man waxu François, naka la sant?
François Mancabou.
Waaw kay, xamuma ko sax. Damay jullit, catholique yi sax, chrétien yi sax xam nañ ne xaru baaxul. Ku xaru duma wax ci say wax, am naa ci droit nag. Ku xaru, xaw ma lu police def, xaw ma lu procureur def, mais boo xasee ba yëkkati xaru teg ko ci sa bopp, am out, am out. Xaw ma lu xew, duma ci comment. Yàlla sunu borom, sunu kaamil bi dañ ko wax, bible bi dañ ko wax, ku xaru du sama wax, waxu alxuraan la ak bible bi.
Mais xaru bi dafa nekk lu nga xamante ni ñoom kilifa yi ñoom ñoo ko annoncé, mais ñi nga xamante ni ñoo di famille bi ak opposition bi si wax dañoo jàpp ni loolee amul, dañ ko faat.
Non, xam nga Sénégal, il faut que ñu bàyyi sunu xel ci sunu bopp te xool bii xeetu politique bu ñëw ci sunu réew mi 2019 ba 2024 bi. Il faut que sénégalais yi nu bàyyiwaat sunu xel. Damay wax ak na boroom xel yi, jamono bii ñu toll exactly, ku fi dee ñu ne état la rey. Nee naa état Macky Sall mooy état bi gën a, mais bàyyi mu jàll. Senghor fii la ma fekk, nekkuma woon mag, xaw ma woon lan moo xew, mais dama daan dégg rey yi. Bu Abdou Diouf laa wax, télé laay ci site laay waxee nii, da nga daan dégg ay rey. Bu sunu maam Ablaye Wade, dóor nañ fi ay nit, benn ci Taala Silla ba di Moo ko wax, Talla Sylla de, waxuma ko de.
Te yooyu yëpp enquête bi joxewul dara, à rappeler.
Enquête bi mujjul fenn. Nguuru Macky Sall dóoruñu kenn, reyuñu kenn. Man dama leen di mere, dama leen naan li ngeen di bàyyi mu jàll dafa ëpp. Barki yonent bi, dama koy wax président république: président, lii ngay bàyyi muy jàll ci réew mi lan la? Lan ngay bàyyi muy jàll nii?
Kon président Macky Sall ak doxalam gi muy def nii yëpp ci réew mi nii, di tere nit ñi ñuy manifester ak yooyu nag, da nga jàpp ni kon moom daal dafa
Xam nga lan lay doxal? Lijjanti lu ñoŋal réew mi, travaux yi yegg, muy wuti lu ñoŋal réew mi. Yàgg nañ ci réew mi de, ñun ñii yàgg nañ ci réew mi de.
Mais quand même jàppoon ni lu.
Reyuñu kenn.
D'accord, mais jàppoon ni quand même comme ñëpp ngi saako à ce que ñu leeral mbir bi et que enquête bi joxe dara, ñu xam en réalité lan moo ko faat, loolee war nañ ci gën a mën a taxaw.
Loolu man duma docteur, duma def autopsie. Waa ji ba ñu ko jàppee, xaw ma li mu doon def ci kaso bi. Police yi, procureur, ñi docteur yi ñoo ko mën a wax. Ay waa këram sax mënuñu wax li fa xew. Booy jàpp nit, Amérique laa dëkk, gis naa li xew ci kaso yi. Am na ñoo xam ni boo leen téyee duñu bëgg lu dul rey seen bopp. Il faut nag ñun ñu teey ba ñiy def mbir mi di ko saytu, docteur yeeg procureur. Man mënuma ci wax dara. Nee nañ daal dafa xaru, te man ko xaru duma ci wax.
D'accord, am nga ci droit. Donc beneen mbir tamit bi nga xamante ni ba tey dafa taq ci force spéciale boobu di évasion ki nga xamante ni moom moo di Seck, Mamadou Seck. Moom nag ba tey muy membre présumé ci bi lépp collectif, di bi lépp association de malfaiteurs, di tuddee ko la force spéciale. Ñu ne moom it dafa jot a évadé. Depuis lors nag xamuñu fan la nekk. Ñi nga amal, policiers yaa ngi amal seen enquête. Ñi ki barki démb sax demoon nañ foofee ci cité Aliou Sow ngir amal fa ay perquisition pour xool ndax nekkul foofu ak yu ni mel.
Moom xamuma ko, mais dama xam magam muy Akhenaton, ki bëgg tey doo génn ci réew mi, ki bëgg réew mi yëpp dee, ki bëgg Sénégal dootul doon dara, mooy Akhenaton. Moo nekk France. Moo kii ngay wax ñoo bokk ndey ak baay ci li ñu ma wax.
Pape Mamadou Seck.
Waaw. Dafa am yoo xam ni li ma waxoon rek, il faut ñu ciy bàyyi xel. Munoo nekk bitim réew di yebal seeni waa kër pour ñuy def yu ñaaw ñi ne ci réew mi. Courant boobu ñu dagg ak train boobu ñu bëggoon a daaneel, ci kan lay daanu? Ci ñun askan wi. Ba la Joolaa rek doy ñu.
Ban courant lañ dagg?
Courant bi ñu fay fan yi passé.
Ñoom ñoo ko dagg?
Ñoom la. Man ne ma wax la ñaari baat tey: kii di Akhenaton, kii di Tunkara, kii di Ousmane Dramé, kii du doomu Jóob millionnaire bi dëkk Medina, jigéen la de ki ma lay wax nii jiji. Ñooñu dañu bëgg Sénégal nekk dóom. Dañuy dajale. Dama am ba am ay kayitu Western Union yu ñuy yónnee xale yi pour ñuy taar réew mi.
Mais lu tax nga am preuve yooyu yëpp nga xamante ni dafa mën a indi ay loraange ci suñu wàllu sécurité te jébaloo ko li nga xamante ni moo di yoon?
Mais bés bu ne ñu wax ko.
Non, wax ma ci wax kese, dama ni bu fekkee ne tey ji preuve yooyu nga wax ni am na, lu tax tey ji jébaluñ ko yoon?
Mais Sénégal, loolu tax ma ne la nguuru
demoo jox ko yoon pour ñu def seen liggéey?
Loolu tax ma ne la nguuru Macky Sall ca laa ne, mais dañuy bàyyi mu jàll. Keroog bañ ne nañ taal dëkk bi, Ousmane Tounkara toog ci oto génnee lu mat 10 000 dollars ni bu leen taal hôpital yi, taal leen essencerie yi, taal leen kër ministre yi, bu leen taal hôpital ndax ñiy dee fa la ñu jëm. Xam nga ni boo nee taalal essencerie mooy naam ñu bari ñu faatu. Ma jël audio ya, dama leen a filtré, nekk ci groupe Ousmane Sonko lu mat 3 mois, xamuñu ne maa nga fa. Lu ñu wax ma génnee jox ko état, jox ko consul, jox ko ku ne ci ambassade ba, jox ko ku ñuy wax Gassama, ni leen déglu leen li ñuy waajal Sénégal. Mais ñuy bàyyi. Ma ni leen da ngeen di bàyyi muy nooy te dañuy wax ngeen di dégg. Man lu bari yónnee naa leen ko, te lii ñu def nii, def ko Auchan yi, taal, yàq business su jàmbur yi, man waxoon naa leen ko, jox naa leen ko.
Te ba leen ko joxe amul, amuñu, ñu amul, defuñu benn réaction.
Jox.